Dalee nag jàmm ci suñu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bul fàtte di abonné, di activer cloche bi, di renouveler li nga xamante ni moo di vidéo yi. Donc sama gars yi, dañuy xuus si lu gën a fës. Ousmane Sonko quitté na fële nga xamante ni moo di ca Ziguinchor pour ñëw fi nga xamante ni moo di ca Ndakaaru. Mais tamit, comme ni mu ko waxee woon rek, nee na carrément nemmeeku tour lay doon, mais nemmeeku tour bi nga xamante ni damay gën a saafonteeg nit ñi, wan leen ni carrément maa ngi dem ci Ndakaaru, maa ngi dem jëlee li nga xamante ni moo di ndam li. Kon Ousmane Sonko, ni mu ko waxee woon, pour l'instant nag mu ngi en route, maanaam mu ngi si yoon bi. Donc nag dëkk yëpp yi nga xamante ni lim na leen pour jaar fa, donc ñëpp ñi ngi génn si mbedd bi taxaw di xaar ki xamante ni moo di président Ousmane Sonko pour mu ñëw egsi foofu, pour gars yi mën ko gis, parce que sénégalais donc bu ñu gisee Ousmane Sonko dañuy bég, dañuy nekk à l'aise, parce que moom moo nekk ki xamante ni moom moo ñor nit ñi, moom moo saf nit ñi, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Donc Ousmane Sonko nag, pour l'instant, comme ni nga ko waxee carrément, nee na su ma ñëwee Ndakaaru naa fexe ñu def le tout, def gang, def mbooloo, dem jubali fi nga xamante ni moo di ca palais, ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci parti pouvoir bi tiit, xam ne carrément ñun ñi am nañ mbooloo, ñun ñi am nañ doole, maanaam ñun ñi mën nañ fexe ba egsi fii nii nga xamante ni moo di ca palais. Donc nag loolu moo nekkoon information du jour bi. Mais Ousmane Sonko daal mi ngi en route pour ñëw fi nga xamante ni moo di ci Ndakaaru. Donc nag dëkk yi nga xamante ni lim na leen, na ko ñëpp taxaw teeru, comme ni ko gars yi defee saa su ne. Ousmane Sonko moom, wax dëgg Yàlla, ñu bëri ñi ngi ànd ak moom pour ñëw fi nga xamante ni moo di ci Ndakaaru. Quitté nañu fi nga xamante ni moo di ca Ziguinchor. Jaa ngeen jëf.